Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne.
Naby Vision.
Di leen wax jàngeen jëf. Pression bi, combat bi tey ni ngeen génnee, le combat continue, amul dellu ginnaaw. Mu indi leen benn information boo xam ne léegi léegi laa si jot, benn gradé moo ma ko jox, lu jëm si wàllu armée bi ak combat bi nga xam ne yéen a ngi si nekk. Ñii nga xamante ni ñoom mooy américains yi, bind nañ message général yi nekk biir Sénégal yépp, ponkali ñi nga xam ne ay gradé lañ, nga xam ne mën nañ jël pouvoir lu mel ni coup d'état, ne leen bu coup d'état am Sénégal. Kii nga xamante ni moom mooy Badio Camara gise na ak Macky Sall. Li may wax ni nag tey la gise na ak Macky Sall pour Macky Sall def discours, def déclaration, dellu ginnaaw ci élection yi mu wax ne da koy tuxal, ndax Badio Camara yeneen juge yu mu àndal d'accorduñ ci ñu valider ko foofa ci seen tribunal boobu noonu. Léegi nag Macky Sall dafa yàgg a wax ne lu màtt day dagg. Xam ngeen, mos ngeen seetaan benn vidéo bu mu ne lu màtt day dagg. Nañ ko won nag ñun peuple bu Sénégal ne ko ñun luñ màtt dana dagg. Moom nee na lu màtt faw mu dagg. Léegi ne nañ xool ndax moom lu màtt mooy dagg wala ñun lu ñu màtt mooy lu ñu màtt ñun mooy dagg. Foofu lañ toll ak Macky Sall. Nee nañ ko na def déclaration ne affaire yi du ko toxal, da koy bàyyi mu continuer.
Naby Vision.
Wax naa leen Macky Sall am na loo xam ne def na ko ci réew mi, mu di ko nëbbu, ndax bu wàccee dafay feeñ. Loo xam ne moom kese moo ko xam, même bu ko sénégalais yi xamee sax des na leer ci bopp sénégalais yi. Loolu moo tax mu ngoy ne du dem, ndax su boobaa loxo dana jàpp gémmeñ. Ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee nag sa patriotes yi, sénégalais yi, la combat bi continuer, amul taxaw, amul xaar suba ginnaaw suba, na continuer. Beneen bi may gërëm lool, koo xam ne dinaa ko gërëm ginnaaw bi ma gërëmee Sénégal yépp, parce que taxawaay bu mu am la leader bu nekk war a am, parce que booy wooyee sa bopp leader dafa am taxawaay boo war a am, muy Cheikh Thioro Mbacké sa Mbacké sa Touba, ndax dafa génn nekk ci kanam militants yi topp ko, sénégalais yi topp ko, ñu def Mbacké zéro. Léegi imagine toi partout ci Sénégal, képp ku fay coordinateur, comme ni ko maître Ngagne Demba Touré waxee woon keroog, képp koo xamante ni yow coordinateur parti boo mënti bokk, parce que lii xeexu Sénégal yépp la, du xeexu Pastef, xeexu Sénégal yépp la. Kenn ku nekk ba ci leader opposition bi, ñi nga xam ne ay opposant lañ, kenn ku nekk fa nga nekk, say mandataire ak say coordinateur ak ñëpp ñu génn.
Naby Vision.
jiite Dëkk boobu noonu, jiite ndaw ñi. Kon lépp dafay jeex, ñu génne kër yëpp, benn kenn bu mu des sa kër, ndax li xeexu réew mi la. Kon Yàlla danañu may ndam. Kon lii moo nekkoon information bi. Réew mi nag buñ demee ba ñun ñii ay colonel, ay commandant, ay général di ñu jox ay information, journalistes yi ñoo yàq réew mi, ñenn si ñoom. Ndax journalistes yëpp bu ñu amoon taxawaay bi am bi Pape Alé Niang am Sénégal, wala ñoom Babacar Touré, wala ñoom Mame Birame Wathie ak ñi mel ni ñoom, bu ma limee mën naa juum. Konoon tey réew mi du toll fii ba ay information di génn Sénégal di ñëw fii si ñun. Ki ma wax lii ab garaate la si armée bi, parce que dégg na maa ngi wax waxi coup d'état, coup d'état. Beneen bi maa ngi koy fàtte mooy même Macky Sall am na ñu mu waxtaanal sax si biir armée pour ñu coup d'état ko, jël pouvoir bi pour moom ñu rawale ko si ay pexeem. Loolu tamit américains yi daal, looloo tax loolu nag damaa jàpp ne moom la américains yi yëg ba jàllale message lii may wax nii. Képp ku nekk armée yaa ngi may seetaan, wala yaa ngi gendarmerie te nga nekk fa gradé, xam nga lii may wax nii lu am la. Jot ngeen ay message yu jógee ko fii si Amérique yoo xam ne américains yi nee nañ leen kenn bu mu fi def coup d'état, na Macky Sall delloo élection yi fa mu le 25 février bu mu passé ñu def ay élection. Yéen ñëpp jot ngeen ko. Li ma ñëw ci journaliste yi nag, parce que information yi journaliste yi ñoo ko daan joxe. Tey yéen a ji lii, ñenn si yéen, yéen a ji lii, ji li liñ daan ji booy bay, yéen a jël garab gi jëmbat ko ba mu toll fi mu toll, parce que Macky Sall moo leen daan jël di leen jox xaalis, di ko jox ay patron de presse ñuy théâtre, di teg seen télé yi lu leen neex ba ñu tëj Walfadjri. Man dama ne tey benn télé war sa tàkk ndax Walfadjri dafa tëj. Loolu sax ci combat bi la bokk. Képp ku ngeen xam ku bokk ci lii, bu leen ko may dara. Di wax nag leader yi, ma dellu si yéen, génn leen xaalisu campagne bi ñu jàkkaarloo Macky Sall, parce que adduna bi yëpp ñu ngi leen di soutenir. Macky Sall amatul kenn ku ànd ak moom, mook Marième Faye Sall, Moussa Fall ak ki jiite police ak ki nga xam ne mu ngi bëgg a deal ak moom ci armée bi pour mu jël pouvoir bi.
Naby Vision.
Loolu yëpp Macky Sall mu ngi si. Ma xamal leen loolu, ngeen xam ko nag. Kon les Sénégalais, Macky Sall dañ ko joxoon ay mandat, mandat bi dafa jeex, mu ne du dem, mu bëgg a def benn coup d'état def te jàllagut. Pour mu jàll na, yéen a koy may, yéen a koy may. Li ngeen def tey si vendredi bi na continuer. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jaajëfal, di wax opposition bi génne leen alal ji ngeen yor, tuur ko si dëkk bi, pouvoir bi ñu mu jógee ko fi, amul give up. Di leen wax ne nag journaliste adduna bi yëpp ñu ngi Sénégal.
Di xool li ngeen di li nga xam ne police mu ngi koy def. Bépp policier wala bépp gendarme bu jàpp xale yi, dóor leen bal, wala nervi bu yor fetal, xamal ne yow moom sànq nga sa bopp. Parce que adduna bi, journaliste adduna bi yëpp, bu élection mosa am, dañ daan dem ay quelque def ay kii, mais bii moom adduna bi yëpp ñoo nekk Sénégal. Ngeen gis leen, ngeen xam ko ak ngeen ñàkk koo xam, surtout yéen police bu Sénégal, yéen gendarmerie bu Sénégal, nga xam ne yéen la Macky Sall ak Moussa Fall mi nga xam ne dafa xaaj gendarmerie ñetti pàcc, police bi ñu def ko ñetti pàcc. Xam leen ne am na ku leen teg bët. Macky Sall jeexul, jeexal na ba pare. Nguur gu jeex nag, nga doon ab booy alkaati bu war a garaate ëllëg, wala nga doon booy gendarme bu war a garaate ëllëg, ay commandant, ay commandement yoo xamante ni ñooñu seen intérêt, parce que Moussa Fall ëllëgee bu nguur gi wàccee day taxaw si kanam tribunal bi wax ñam doon reylu, parce que ay nit a koy weer. Bu leen si bokk, bu kenn yàq seen àdduna, li ñu leen di fay jaru ko. Te fu mu toll nii, instant bi, yéen xeexaloo leen seen réew de, yéen soldats yi la, yéen police ak gendarme, instant bi nekkul seen réew ngeen di défendre, parce que Macky Sall dafa jeexal mandat bi nga xam ne moo ko may doole mu leen di jox ordre, doole bu mu leen di wax jaaral fi ngeen jaar fi, kooku loolu la jeexal. Léegi nag instant bi ni lépp lu ngeen def bu ëllëgee Ñuy àtte Macky Sall di leen àtte de.
Naby Vision.
Man de bu ma newoon foofu damay jaral simmeeku dem ànd ak booy yi, waaye du ma topp booy yi di leen dóor ay bal wala may dugg si yeneen affaire. Lii mooy wax ji, bu leen ko fàtte nag. Képp ku bokk si lii, lépp lu mu denc këram jël leen ko. Di wax ne maire yi nga xam ne bu ñu si kër yi te doon ay mag te mënuñoo xeex, mënuñoo génn, di leen may xale yu ndox, di leen génne ndox, di leen jox lekk. Maliens yi noonu lañu daan def bañ daan xeex, dañ naan amoon oto yoo xam ne dañ daan def ndox topp si kaw combattant yi di leen jox ndox, comprendre ngeen, di leen jox lekk. Voilà, amul taxaw na fanaan affaire bi. Lu ngeen soxla laaj leen ko diaspora, diaspora jàpp leen si gars yi am lu ñu lekk, am lu ñu naan. Ñu ngi leen di big up vraiment. Tey dama kontaan parce que lii mooy patriotisme, te patriotisme da ngay taxaw pour sa réew, mais toog fee di filmer booy yi. Ku ngeen gis tamit mu yor ay caméra di leen filmer, ut leen xeer toj bopp bi, bu leen nangu kenn.
Naby Vision.
Voilà, vidéo yi nag baax na parce que mooy tax nit ñi xam luy xew di génn. Kon ñu ngi leen di soutenir à 100 %. Le combat continue. Non, fu ngeen gis ndaraan nag, ndaraan, xam ngeen ndaraan yu mag yooyu, fu ngeen ko gis boo xam ne day tàkk, bu leen ko taal, da ngeen koy jël jubali Rëbës, daane miiru Rëbës bi, génn prisonniers yi. Voilà, maanaam bu leen rek bépp lépp lu ngeen mën a def barrer circulation nga auto police yi. Li tax ñu mën a dem, dañoo am fuñ jaar, mais bu ngeen leen barrer ba amatu fuñ jaar, duñ jàll. Kon da ngeen di gagné combat bi, barrer leen route yëpp ba ñoom duñ mën a dem. Lii dem adduna bi yëpp ñoo ànd si ñun li ñuy xeex. Am ñun amuñu problème de. Mbir mi nekkul mbiru le président Ousmane Sonko, mbiru Sénégal yëpp la. Voilà, la Sonko doon wax naan lii dana ñëw dal si kaw ñëpp, moo dal suñu kaw ñun ñëpp tey. Wallahi lasim, amul lu gën a njuumte bu gën a rëy jël Macky Sall jox ko Sénégal. Lii yëpp ñëpp xamoon nañ ko. Nguur la bëgg moo jabar ji. Macky Sall mës ta préparer ay élection. Yow élection nga nanguwul ku jëli, nanguwul ñu jëli suñu carte d'identité, nanguwul ñu jëli suñu nanguwutoo ñu jëli suñu ay carte électeur. Est-ce que yéen a ngi gis loolu? Université bi mu jël ko tëj ko. Boobu lii la doon pare wutoon pour sàcc ay élection. Sàcc élection mënta nekk. Lii la doon pare. Bu ñu demee ba lii da koo yàgg a togg, looloo waral Coupe d'Afrique bi si la sukkandikoon pour Sénégal day dem final. Yii yëpp da ko dafa calendrier bu mu tegoon, bu Sénégal demee final mu teg yii mu teg nii. Yooyu la doon préparé far Yàlla suñu borom. Mais Yàlla du nit, Yàlla peuple bu Sénégal la àndal. Dama ne li ñu def si xeex bi, si ay sarax, ay ñaan, ay sacrifice, ay bakkan yu rot, ay nit ñi dugg kaso, ay cër, non, loolu Yàlla du ko neenal. Wallahi ak gars yi nag, la combat continue. Ay jàmbaar ngeen, métti na lool. Bu leen daw génn réew mi de, taxaw leen xeex ko mu jeex. Wallahi lazim, képp ku ne si biir réew mi muy métti si yow ba amoo paas, amoo billet boo dawee dagg billet gaal wala nga jaar yoonu Nicaragua bi, xamal ne lii moom bu ko Macky Sall réussir, yow ma sa nga xaru rek rey sa bopp. Moo tax taxaw leen xeex ko mu jeex. Sénégalais yëpp, kër gu ngeen dem ñuy ñu toog si ay nit toog si buntu kër gi wala ne si biir kër gi bañ a génn, Fexe leen ba ñooñu génn, parce que lii xeexu ñëpp la.
Naby Vision.
Wallahi lazim, jaa ngeen jëf.